Yi ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi ànd tey ji ak monsieur le ministre Mouhamadou Makhtar Cissé, moom lañ dénk wàllu pétrole ak énergie ci Sénégal. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu teewaay gi.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu di la gërëm.
Sapal yemoo ko coowal pétrole ci Sénégal, nga nekk ministre bees yore wàllu pétrole ak énergie, naka nga dundee coowal pétrole beeg milliards yi ne daal Sénégal daf ko ci ñàkk?
Ñu ngi ci ànd ak dal. D'autant plus que dëgg moom dafa mën na guddee, mais du fanaan àll, te dama gëm ni état bi fu mu teg tànkam daf ko teg ci dëgg, da ko teg ci yoon.
Très bien. Yaa ngi naan dal nga ko dundee au moment où nit ñenn ñi jàpp ne ah, yëf yi yéeme na de, autant de milliards ñu ne ñàkk nañ ko ci ay transactions mbiri pétrole gi, ci wàllu Frank Timis mi nga xamante ni dañ ko jox ñu ne ci anam yoo xam ni dëppwul ak yoon. Yan tontu nga indil Sénégalais yi?
Waaw, bala may ton loolu, Alaaji Assane, da nga may may rek, am na li nga xam ne suñ ko expliqué wul, waxu xaalis bi mën nañu jaxase. Parce que réew bu ñàkk comme Sénégal, loolu la ñu Yàlla nattoo, ñu yaakaar ci pétrole bi di ñëw pour gën a soppali xar kanamu réew mi, gën dimbali askan bi. Soo tëbee ni nit ñi wax waxu xaalis, 6 000 milliards ak chiffres yu rëy yooyu nga xam ne xaw ma fu mu jógee, mën nañu réer. Mais pour nit ñi déglu bu baax, parce que aussi loolu moo ñu tax a jóg, ay suñuy nawle nu ñuy waxal, ñi nga xam ni mën naa ñun ñooy seen ay jaam, ndax ñoom ñun ñoo leen fi toogal ci wàllu gouvernement. Donc dafay baax nu wax ni soo xoolee adduna bi, ñun Sénégal dunoo bëgg lu jafe. Yàlla daf noo defal nu nekk démocratie bi nga xam ni kenn naatamlewu ko, te loolu tombe tàmbalewul ci président Macky Sall. Président bu fi ñëw rek da nga ciy teg sa bay sa wàcc. Te doo gis ci àdduna bi ñaare réew bu ndaw bu bëgg dund ci démocratie, bëgg dem ci émergence, àgg ci mënul nekk. Gisuma ko. Réew yu nuy méngaleel ci àdduna yëpp, soo ko xoolee nu naan ay pays émergent, nun soo waxee nun la Corée fii la toll woon 1950, soo waxee nun la Maroc nii la mel, Égypte fii la toll tey, Afrique du Sud. Réew yooyu yëpp soo xoolee ay régime, Singapour ay régime autoritaire nun ba ci Malaisie, àggunu ci dem, àggunu ci émergence ak développement ci biir démocratie. Nun nag nu bëgg am démocratie bu ubbeeku, am démocratie bu yaatu bi nga xam ne lu ku nekk ni la ni nga bëgg a taxawee ngay taxawee, bëgg dem ci développement. Donc day laaj nu jël ay matukaay suñu biir, su dul loolu duñ ci mës a àgg, te loolu mooy objectif bi. Te matukaay buñ ci njëkk war a mën a jël mooy ci wàllu jukko, ci wàllu yéwénalante, ci wàllu di wax jàmm, di yéy nante jàmm, tey doxe nànk, di gën sedd réew mi. Loolu c'est extrêmement important, bañ di wax li nga xam ne xam nga kër moom. Alaaji Assane, su ku dëkkulee ci kër gi, ñëw dugg ci kër gi, indi fa xabaar bi nga xam ne mën na tas kër gi. Waa kër gi suñu dee ay borom xel, war nañu teyaat seetaat xabaar bi bu baax. Donte ne wax na dëgg sax, mais nun ko seetaat bala ñuy tëb di daal di reyante seen biir ñoom. Nunu seetaat wax ji bu baax a baax, parce que xabaar bi lu ko fi indi dëkku fi. Yéen ñi fi dëkk te ñooñu gënul leen nekk journaliste. Ak yow ak say morom, yéen a ngi ci doon wax di génn ay dossiers yu muy pétrole mu doon leneen, te réew mi àggul ci biir niveau. Nu jékki-jékki xabaar bu jóge bitim réew, jógewul ci suñuy journaliste, jógewul ci suñuy investigation à l'interne. Te nu am façon journaliste bu nekk ci réew mi, am façon média bu nekk ci réew mi, jóge bitim réew, benn nit indi ko fi bu bokkul ci nun, bëgg noo jaxase bu ñuy tojante ay bopp nun ci tey. Man foofu laay wax.
Maintenant yéen état ngeen bu doon kañ wàllu bonne gouvernance, exigence bi askan bi am mooy ngeen leeral ko ndax oui ou non ñàkk nañ ci autant de milliards.
Alaaji Assane, Mënuñu ko bañ, du noo ñàkkul bay ñàkk autant. Bala nga naan naam ne fa. État du Sénégal, réewu Sénégal, askanu Sénégal, du noo ñàkkul ba nga naan ñaata. Parce que lu ñuy wax li, man ñetti chiffre laa dégg ci wax ji lu muy bari yëpp. Ba ñetti chiffre laa dégg. Dégg naa benn chiffre nga xam ne salaire u nit la, loolu sama yoon nekku ci. Du dëgg. Dégg naa benn chiffre nu ni lu nu waroon fay impôt la, nu versé ko benn société. Loolu laa dégg ci reportage bi. Loolu xel nanguwu ko, parce que loolu lu nu war a fay impôt la nga versé ko nit rek, waa impôt mën nañu la ko laaj ba léegi, ndax loolu tëju terewul waa impôt ñëw laaj la impôt bi, du dëgg. Donc man sama xel nanguwul booboot. Waxuma am naag amul, sama xel laa moo nanguwul loolu. Dafa waroon fay impôt, fayu ko, mu jox ko diw. Du tere waa impôt nu dem laaj ko ko su dee loolu la. Beneen chiffre bu nu wax bi nag ni ay 6 000, 10 000, 10 milliards de dollars. Nga xam ne soo ko xaymaa tey gën a tuuti mooy 6 000 milliards de francs CFA. Nga xam ne moo ëpp budget Sénégal, noonu ni Sénégal ñàkk na ko ndax def nañ ko ci poosu nit. Fan la jóge ak ci fan la dem? Fu mu dem fi sax mën nañ koo bañ a toppatoo, mais fan lay jóge? Pétrole bu ñu ngi toll ci gëstu. Su dee premier baril de pétrole bu ñuy yaakaar bi wala gaz bu ñuy njëkk yaakaar mu génn ci su suñu côté ak Mauritanie, ñu ngi koy yaakaar 2022. 2022 ak fii ak 2022 gën a gaaw 3 at la ci kanam. Loolu alal génn gu ci. Jaayagunu, xamuñu ñaata lay génn, xayma nun ko nii rek ci xam-xam.
Ñi ngi am yaakaar ne daan fa génne 900 milliards de mètres cubes de gaz suñ ko toppee ba projet bi jeex. Ñu ngi yaakaar ne daanu génne 3 milliards de barils de pétrole ci fu ñu ko yaakaare fi ci côté Sangomar bi. Mais commencé gu nun nu bëgg a xam ñaata nun ci perte. Loolu man aussi chiffre boobu daf may may xaw a jaaxal.
Ñoom xëy na ci wàllu phase Exploration bi lañ wax, permis bi Timis.
Non.
Ni ko joxee, ni mu wëlbatikoo jaay ko moom ci boppam, foofu lañ ne Sénégal dafa ñàkk.
Phase d'exploration. Mbiru pétrole nu mu tëddee ci àddina bi, Sénégal mënul def leneen ndax ñun ñoo mujj am pétrole ci àddina asal. Contrat yi dafa am nu mu tëdd. Te Sénégal nekkul moom rek ci àdduna bi. Te lu jiitu président de la République Macky Sall di ñëw ci nguur gi, dafa am loi bu tënk nu ñuy gëstoo pétrole ci réew mi, ak nun koy exploité ak nan nun koy séddalee su amee. Te loi la bu benn loi bu 98. 98, su ma juumul, Abdou Diouf moo nekkoon président de la République. Si nu voté woon loi boobu muy doon le code pétrolier. Bu président de la République ñëwee, soppi na ko, yeesal ko, gën ko taaral, ndax du nu am pétrole boobu amuñu ko woon. Suñu amee code war nañ ko changer. Maanaam donc pétrole nu mu tëdd ci àdduna bi yëpp, nu koy ci nu koy seetee. Sénégal avant indépendance ba léegi ñu ngi wër pétrole. Parce que société de recherche pétrolière bu fi amoon bi dans les années 60, tubaab yi nekkoon fi ak Société africaine du pétrole yu fi amoon doon ko recherché, lu ëpp 80 teenu pétrole gas nun ko pour di ko wër te gisuñu. 1962 ba ay 79 aussi ñu ngi doon seet, gisuñu. Far activité bi nu arrêté, parce que soo xoolee 79 dafa correspondre ak boom pétrolier bi, choc pétrolier bi. Activité recherche bi wàññeeku, kenn bëggatul dem di gëstu ji pétrole ci àddina bi. C'est le état du Sénégal créé Petrosen pour mu nekk ci gëstu pétrole. Pétrole nag soo koy gëstu, ñaare société yu mag yu am yi alal dëgg-dëgg, nu leen wax les majors ci àdduna bi, ñaare duñu gëstu ñoom. Mi ngi mel ne wërkatu or yi rek, xam nga tëggkatu wurus yi ñoom wëriwuñu or. Du ñuy xaar ku am sa or rek, xamal ni mënoo leen mooy da ngay ñëw jaay leen. Soo gisee BP bu ñuy tudd, muy Total, muy Shell, di Exxon ak ku mel ne Texaco ak société chinoise yi ak waa Russie, ñooñu la Yàlla may nu am doole pour exploiter pétrole ci àddina. Moo tax ñoom ñaare du ñu ñëw ci exploration, du ñu ñëw ci gëstu, du ñu ñëw ci seet. Du ñuy toog, société yu ndaw ak yu yamamaay ñoom ñooy dem di wër àdduna bi, fu nu gisee pétrole dem jaay leen ko. Timis si société yu ndaw yooyu la bokk. Te soo ñëwee nu lay signer permis, permis bi du privilège, risque la. Bloc bi nu jox Timis, bu mu Yàlla dimbale ko ci mu gis ci pétrole, mais toog na fi 5 at, 6 at yi nga xam ne kenn soxla ko, mën na am sax yow soo ñëwoon nu jox la ko. Buñ ko koy jox nag, dafa tombé xëy na am na keneen ku ko bëggoon, nu koy xëccoo. Mën naa ni coow li lu ci bëri sax foofu la jóg, mooy Tullow boobu ngay dégg.
Moo indi njort ndax anam yi ñu ko joxee Jaar na ci yoonam déet?
Mi ngi noonu. Soo ma mayee rek, xam naa moom du yomb, parce que aussi il faut mu leer tuuti. Donc si la Timis ñëwee di seet nu mu amee yooyu, mën nañu ci ñëwaat, mais nunu wax procédure bi déjà mu leer ci bopp Sénégalais yi. Su ñëwee di seet, day signé contrat. Suñ ko joxee contrat boobu mu signé, te président Abdoulaye Wade signé loon ko ak Karim Wade ak Petrosen, nu signé ko. Wax dëgg Yàlla, président de la République ñëw assurer continuité état bi. Donc contrat boobu nu signé woon, wax dëgg Yàlla, day wax yow da ngay seet pétrole ci ñetti phase nu koy def. Phase bu nekk dafa am xaalis boo war a dugal ci investissement pour gëstu. Engagement boobu ngay jël, parce que duñu la jox suñu, duñu dagg réew bi comme ay parcelles. Fu ñuy seetee pétrole bi ci géej gi ak ci jéeri ji, duñ ko dagg comme ay parcelles, mooy bloc yi. Da ngay ñëw ni bloc bii laa bëgg, noonu la. Soo ci bëggee, da ngay nangu dépenser tant ci xaalis pour gëstu, parce que duñu la ko jox rek nga téye ko fa. Gëstu boobu muy def nag, bu mu demee ba gis ay traces, am ci yaakaar, c'est la dem seeti Cosmos. Cosmos ñëw jënd. Timis, Cosmos la njëkk a waxal. Après mu dem jël beneen partie bi mu jaay ko aussi BP, parce que moom amul doole bu mu génnee pétrole bi. Loolu mooy procédure. Léegi nag lu Timis seq ak nit, parce que kuy ut te amul, lu mu seq ak nit, loolu côté privé la, côté entreprise. Mais moom lu mu seq ak état du Sénégal mooy investissement bu mu war a bi def ba pétrole bi génn. Su fekkee moom jàpp na ni dooleem matewu ko bu mu lënkoonte kenn pour kooku dooleel ko pour mu war a mën a def recherche bu nu génne pétrole benn, loolu relation privée la ba léegi. Du tere nag état du Sénégal moom contrat yu muy signé yi, si biir contrat bi déjà du ñuy wax ni si suñu tolloo ci gëstu, Petrosen am na ci nangam, société yu ci war yi seet am nañ ci nangam, ku nekk am ci sa pourcentage. Petrosen 10 % la ciy am. Foofu la nit ñi di juumee sax naan suñu pétrole bi yëpp 90 % yi tubaab yee koy jël. Loolu part la ci société bi. Suñuy départ di gëstu. Suñu demee ba gis ba commencé, partu Petrosen day dem 20 %. Petrosen loolu dafa bokk ci association la ak compagnie pétrolière yi. Moom mu am ci 20 %, ñoom ñu yore desit, ñoom ñu yore 80 % yi. Mais lu muy jur, état bi moom loolu la ci am. Lu muy jur, état bi da ciy séddu Impôts yi seddu ci. Ginnaaw bu nu remboursé investissement bu tax nu gis pétrole bi.
C'est évalué à combien li ci état bi di am?
Mën naa ni su dee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ci état bi lay dellu si. Moo tax su ma nee état bi, te loolu chiffre bu wóor laa lay jox, day doon entre 66, 67%. Donc loo booleeg par so booleeg impôts yi ci état bi am, soo xoolee suñu xaajee alal ji, lu ciy génn ji, ci pourcentage laa la koy mën a wax. Parce que comme alal ji génnagul, mën na génn doon milliard, mën na génn doon 2 milliards, mën na génn lu ciy génn ci revenu net bi. Te loolu dafa am ay charte yu ñu koy encadré. Di ko xool. Nun aussi Sénégalais, Alaaji Assane, il faut nu nangu ni ñi ci mbedd mi ay patriote nun, mais ñi ci biir bureau yi ay patriote nun.
Ah. Très bien. Maintenant, li ci leneen lu jaaxal nit ñi ngeen war ci indi leeral mooy toujours concernant Timis. Am nañu ne inspection générale d'État def na fi rapport en 2012. Boobaak léegi 7 at. D'abord ñu ne gisatuñu rapport bi, wala boog du moins président jotu ci, président bi ko santulu. Yow ngay inspecteur général d'État, loolu est-ce que mën na ne cim réew bu organisé d'abord?
Waaw, man mënuma gàggante ko ci mbedd bi, d'autant plus que wax nga ni inspecteur général d'État la. May gërëm sama collègue bu inspecteur général d'État yi, di leen massawu, ndax bari na lu leen di tudd ak di leen tooñ léeg-léeg, te su du woon ñoom ak ñu mel ni Cour des comptes ak justice Sénégal bu ñuy xas bi toujours, wax dëgg Yàlla réew mi dina am neneen nu mu mel. Seen taxawaay tax na état bi mel nu mu mel démb ba tey. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen féliciter ci liggéey bu métti bu ñuy def. Gis nga àdduna bi, Alaaji Assane, liggéey bépp booy def bi nga xam ne, parce que nit lu mu gën a fonk corps yooyu si lay agir. Ñaari suñu bindee rapport day laal honneur nit, wala mu laal liberté am, wala mu laal alalam, mooy luy dal juge rek. Moo tax ñaari seen métier day métti. Inspection générale d'État ci président Senghor ba léegi dafa am nu mu tëdd. Du corps bu ndaw, du par hasard nu domicilier ko présidence de la République. Mu nekk ci autorité président de la République. Ñu fa nekk ñi di ay de hauts fonctionnaires, nekk ay Sénégalais accomplis, nekk ay patriotes ardents. Donc du caaxaankat amu fa.
Mais certains pensent que amuñu les coudées franches.
Loolu c'est relatif. Mi ngi mel ne indépendance des juges rek. Indépendance, texte du ko joxe. Ku nekk yaa koy jox sa bopp. Mi ngi mel ne journaliste yi rek. C'est pareil. Indépendance moom, nit ku nekk ci sa matuwaay, ci sa dignité ak ci sa gëm, si nga koy amee. Mais texte yi moom garantie na nit ñi seen indépendance. Moo tax rapport boobu, ci li ma xam ci inspection générale d'État, parce que mënu ma ci sori comme ci laa bokk. Rawatina ni c'est des documents classés secrets. Ñu koy waxee ci mbedd mi te man téyewuma ko. Man su ma waxee ni téyewuma ko, xaw ma faux la, xaw ma fabrication la, xaw ma lan la. Ñuy wax rapport di wax rapport rek. En tout cas commandité nañu rapport ci pour affaire permis boobu ñuy wax. Président de la République, rapport bi agsiwul ci moom, ça veut dire que rapport amul, parce que rapport bala muy nekk rapport àgg ci président de la République bu nu approuvé ko. Donc su àggagul foofu, donc mënuñu wax ni rapport bi existé na bay àgg foofu sax.
Mais il faut reconnaître que d'ailleurs moom moo waral enquête bi ci ubbiku. Il faut reconnaître que am na faille.
Moom laa lay wax. Lu tax àggagul ci moom? Lu tax rapport définitif génnul? Parce que xam nga rapport bi mënul nekk rapport parce que soo bindee nga tuumaal nit wala nga entendre nit sur PV, police sax da nga koy joxaat mu liiraat ko bala muy signer. Donc rapport bi waroon ko communiquer sax nit ñi ñu def seen ay tontu, mais tontu yooyu doo ko gis ci rapport bu ma gis bu muy circuler. Xëy na ñu ko yoree di su fekkee duñ ko denc, nu génne ko ndax nu xam lu nu yore lépp. Mais li ma gisagum daal, gis naa benn ay inspecteurs yu ñu ay inspecteurs yu ñoo signé ay këyit ni rapport la. Gis naa benn ordre de mission bu directeur de cabinet président signé. Donc loolu mënuma ci basé wu pour mën a wax ni rapport bi nii la def wala deful nii. Lu am solo mooy daal, en tout cas principe du contradictoire bi nga xam ne c'est sacré dans les rapports, man gisuma ko ci. Bëggoon naa su ne inspecteurs yi neen nu nangam nu ni ñun ko wax ñet lii nu tontu, buñ leen ko communiquer ci seen réponse pour nu xam ndax méngoo na ak ñoom lu nu waxoon wala déet, wala lu nu waxoon li duñ ko travestir, wala duñ ko bindee neneen nu bokkul ak ñoom nun ko waxee woon. Moo tax il faut nga communiquer rapport bi nit ki. Ministre bu fi nekkoon bi, Aly Ngouille Ndiaye, rapport bi moom kenn entendre ko, gisul rapport bi. Ministère de l'Énergie, gëstu naa, laajte naa, rapport yëpp ngi fa yu concerne ministère, mais boobu nekku fa. Sama collègue bu inspection générale d'État yi, laaj naa leen nu ni bibliothèque bu inspection générale d'État rapport bi nekku fi. Léegi nag comme saisir nañu procureur dans le cadre d'une enquête, il faudrait que nit ñi dal. Wax dëgg Yàlla, mënoo ni dëkk bi ku nu tooñ nga dem ci yoon ba pare doo wóolu yoon boobu. Il faut ala kulli xaal nu wóolu suñu justice, nu déglu yoon. Su ko defee xëy na ñoom au terme de leur enquête daanu mën a wax lan mooy rapport ak fu mu dugg, fu mu génne, lu tax mu demee nii mu demee.
Ndax inspecteur général d'État yi dañuy am délai bu ñu leen di nattal pour génnee rapport? Ndax 7 ans quand même bari na, 7 at ñu ne gisuñu rapport, fuite am, loolu tamit yéeme na.
Waaw, mooy li ma la wax rek daa ñaare ci affaire inspection du naan délai raisonnable. Ça dépend ci difficulté Ci difficulté sujet bi. Mais 7 ans, gisuma benn enquête bu jël durée 7 ans li ma nekk Inspection générale d'État yëpp, te maa ngi fay bëgg a yàgg nag, wax dëgg Yàlla. Donc loolu gisuma ko. Moo tax man la il faut une enquête approfondie pour xam lan moo waral su dee dysfonctionnement la, lan moo ko waral
ak lan moo lu xew, parce que am na lu xew moom.
Il faut mu am une enquête, il faut nu xam lu xew.
Am nañu njort fuite également. Est-ce que il arrive que fuite am à ce niveau là au niveau de l'État, fuite am da?
Yombul, mais mën na nekk. Adduna moom, loo neel xaw ma wala gisuma, mais bul weddi. Lu nekk mën na nekk, ndax fu mu mën a jógee bëri na. Inspection corps bu organisé la, bu strict la, accès bi foofu yombul, mais am na ñu fay liggéeyee, am na ay employé, am na lépp. Doo xam daal, mënoo wax. Te lu gën a rëy diis si gor ak gor mooy tuuma. Surtout que man, comme je te dis, ci laa bokk. Mënuma ci sore. Li ma xam ci ñoom daal mooy ngor ak jub ak bëgg seen réew. Donc am naa yaakaar ni suñu dégloo tuuti rek, soreetul, war na mën a leer, ndax lu lëndëmul lëndëm bu compliqué noonu, suñu ko toppaatee rek léegi war na mën a xam.
Danañ xam fu yëf jógee.
Fu yëf yi
Très bien. Laaj beneen ci wàllu doxalin ba tey: est-ce que le président, bu ngeen defee seen liggéey ba noppi, les rapports, il est obligé mu suivre les recommandations?
Il n'est pas obligé mu suivre ko. Loolu moom, recommandation yi ab ay approbation la, parce que mënoo recommandation la tout. Pour mu doon directive, il faut moom mu approuver ko. Dinay arrivé rapport ñëw, président de la République approuvé directive, approuvé recommandation yëpp, mu doon ay directives yu nu war a appliquer. Comme dinay accès mu approuvé yi, bañ a approuvé yenn yi, moom mooy am appréciation, parce que moom la rapport bi moom la concerné. Donc moom moo am appréciation ci loolu.
Très bien. Ma fàttali mbokk yi, seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu ak RFM, ñuy dalal monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu pétrole ak énergie, Mamadou Mokhtar Cissé. Monsieur le ministre, procureur def na conférence de presse dem, procureur de la République janoog askan wi, wax na ni ay enquête ubbiku na, dénk nañ ko ku mel ni dikk section de recherche également, bu def na sax appel à témoin pour ñi am ay firnde wala ay xibaar yu yokk enquête bi ñu ñëw teew. Yow, ndax loolu doxalin wi dal na sa xel?
Waaw, loolu sax, parce que Alaaji Assane, il faut nu wóolu sunu yoonu réew, parce que su dul loolu du baax. Su dee ku mer fajal sa bopp wala doxal sa bopp, du sotti. Ku fi am lu la naqadi ku nekk, soo déggee ni réew mi amul yoon, réew mi amul yoon, te kun fi tooñ nga dem police wala nga dem tribunal. Réew mi am na yoon. Sénégal état de droit la, Sénégal démocratie la. Buñ ko xeeb, luñ ci amagum nun ko sant Yàlla te nu suuxat ko. Nu bañ ko xeeb, nuy xalaat réew mi, nuy bàyyi xel réew mi tuuti tuuti. Nit mënul bañ di xalaat boppam, mais nuy fàtte suñu bopp léeg-léeg tuuti, di xalaat réew mi tuuti. Parce que dëkk bi fu mu toll ak lu nu wër, il faut nu am confiance suñuy institution suñu bëggee mucc. Nun sécurité amul fenn ci dëkk yu nu wëri. Ñun ñooy dernier zone de stabilité bu am ci zone bi. Beneen bi, gisoo fenn ci àdduna bi, Alaaji Assane, réew bu pétrole am, rawatina ci réew yu sous-développé yi, bu am nekk ci jàmm. Sénégal yal na doon exception bi, yal nun ci mucc nun ci ayum pétrole. Loolu il faut nga seetlu ko. Loolu nag soo ko seetloo, du hasard, dafa am lu tax. Lu tax Libye nu yàq ko, mënul nekk ci jàmm? Lu tax Irak nu yàq ko? Lu tax Syrie nekk ci guerre? Lu tax Algérie gazam, gis nga tey fu mu mujj? Lu tax Nigéria, gis nga xeex bu fa am baag leneen amu? Gisuma daal man. Angola, gis ngeen barki dem nga noppee dégg Savimbi. Ay ati at nu nekk ci foo dégg pétrole wala lu ko niru rek, ay ressources ci àdduna bi rek, yaa ngi dégg xeex bu metti, ay guerre, ba réew ya tasaandoo, ba askan bi du ko jëriñoo, ñeneen jóge feneen ñëw jëriñoo ko. Soo ko waxee nu ni da ngay woote jàmm bu ëpp wala jàmm du doy, te lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Rawatina ci réew lu nit di nekk fii rek, dafa fekk mu tal ko. Suñu nekkuloon si jàmm, du ko tal. Donc nu ñuy bàyyi xel ci loolu, wóolu suñuy institution, wóolu justice bi, wóolu magistrat yi. Parce que su amee benn magistrat bu fippoot di wax, wala mu mer, wala mu beddee ko di wax, am na ci droit, mais am na 100 magistrat yu toog ànd ak seen ngor, continuer gëm seen réew, gëm seen bopp, di liggéey te bëgg réew mi avance.
Li may jàmm bokk na ci rétablissement de la confiance, wala boog le renforcement de cette même confiance. Il faut que ñu fexe ba jubal am, kóolute am, te loolu justice bu wér, bu tëddeewul njaaxaanaay, bu ci boolewul ak jëlale, parce que mënuñ la ne na pétrole bi ay milliards naaw na ci, na leer, yow ngay topp ab rapport naan kan moo sennal mbir yeeg bëgg a def ak rëbbe.
Mais su ma amee dégg-dégg, yaakaar naa enquête bi lépp lay visé. Bàyyiwul dara. Rapport bi élément la ci rek, parce que loolu c'est normal que su fekkee ni rapport de l'IGE, un rapport classé secret, destiné ko, nu war ko destiné président de la République, IGE nekk biir présidence de la République, nu gis benn document buy circuler, nu naan rapport IGE la. Loolu pour sécurité état bi dafa baax nu gëstu ko ba xam nu mu tëdd. Loolu bokkawul ak dara Affaire wu pétrole beeg phénomène de xaalis bu ñu ciy wax bi dugg luub naag luubul. Loolu yëpp, comme procureur bi dafa ubbi enquête bi, bàyyiwul dara. Suñu àndeek daal, que tout le monde s'en remette à la justice, à sa sagesse. Nu déglu leen, war nañu mën am solution.
Ok, monsieur le ministre, pétrole gi d'abord, nu mu toll ci réew mi? Ndax am na ñu ne kat ak tiitaange bu ñu am ci coow lu ñu ne teen koo baax foofu pétrole bi, ndax njëriñ loo fekkee. Mais suñ ko doon xayma, ñun ñaata teeni pétrole la Sénégal am ak naka lañ ko mën a xayma ci wàllu mètre cube wala unité de mesure boo am?
Wàllu pétrole bi, da ngay wax pétrole ak gaz. Ndax Yàlla dafa def ci lu feeñagum, gaz bi moo ëpp fuuf pétrole bi. Xam naa turu pétrole dafa gën a neex ci làmmiñ, dafa ëpp bayre. Mais gaz bi moo ëpp fuuf pétrole bi. Ndax gaz bi day toll ci ay presque 900 milliards de mètres cubes nga xam ni moom la ñu bokk ak Mauritanie. War a génnee alal ju bëri bi nga xam ne day dellu ci askan bi. Te comme ni mu la ko waxee, suñu génnee charge yeeg frais yeeg yëpp, su dee suñ ko defee ñetti xaaj, ñaar yi Sénégal moo koy moom. Donc loolu du lu tuuti. Moo tax lu ñuy wax ni duñ koy perte, man gisaguma ko. Bañu ma nag ku ñëw jéem ma ko démontrer. Su bëggee sax nu daje fii ci studio bi, mu indil ma, mu wax ma nan nu perte 6 000 milliards. Man ministre du pétrole et de l'énergie, gisuma loolu. En tant que sama su ma dul woon ministre ak sama xel rek, nanguwul loolu. Donc beneen bi mooy pétrole bi, ñu ngi ko gis fii ci Sangomar, soo mooy tolloog rek Saloum. Waaw, parce que soo xoolee, comme ni ma la waxee, Sénégal géej gi ak jéeri ji yëpp duñ ko def ay parcelles, mooy bloc yi ngay dégg yi. Casamance am na bloc. Soo ñëwee Sangomar mooy Saloum am na bloc, nga ñëw nga yéeg tuuti ba Rufisque am na bloc, nga yéeg ba Ndar am na bloc. Bloc yooyu nag dafa am yu jóge tefes gi, am yu nekk biir géej, moom mooy profond bi. Lu nu gis li ci gaz ci kaw la, booru Ndar, suñu diggante ak Saint-Louis ak ci booru Kayar. Foofu la gaz bi nekk, muy doon gaz bu bëree bëri bi nga xam ni day tax Sénégal bokk ci réew, mën naa wax ni juróom-ñaareelu réewu Afrique ci yu ëpp gaz. Donc loolu du classement bu tuuti. C'est que soo xoolee au niveau mondial, nu nekk presque 25e pays wala 27e pays ci classement yu nu am yi ci loolu. Donc gaz bu bare la. Par contre pétrole bi moom bareegul luñ ci gisagum. Am na yeneen prospection yuy continuer, ñuy ñaan Yàlla mu sotti. Man bërki démb rek dem naa géej, parce que dama bëgg lu may wax rek ma xam ko, ma teg ci sama loxo. Ma dem ba taxaw ci forage yi, am na benn compagnie bu nekk foofu di forer, di def recherche. Mais soo gisee jumtukaay yu fa nekk yi, da ngay dem 100 kilomètres ci biir géej gi, profondeur ndox bi nekk 2 kilomètres, nu war a gasaat 5 kilomètres pour àgg ci fu nu yaakaar ni am na pétrole. Ci loolu ci test nu nekk, Alaaji Assane. Te loolu yëpp xam nga lu muy coûter? Minimum 50 milliards de francs CFA pour xam rek ndax foofu am na pétrole wala amul. Moo tax du investissement yu ndaw. Investissement yooyu nag suñ ko génnee, fay impôt yu ñu ci war a fay ci état bi, Petrosen jël ci ay param, état du Sénégal jël ci ay param, maa la ko wax, bind ko. Suñu ne ñett la, ñaar yi ci réew mi lay dellu si.
Mais quand même souvent ci say wax da nga ne pétrole génnagul, pétrole génnagul, mais ay permis ñu ngi fi ñuy explorer. Permis yooyu xanaa dugal nañu xaalis bañ commencé ci njëlbéen nag léegi, ñaata la ñu encaissé gum Sénégal?
Non, loolu du permis, du pour ut xaalis. Sooy ñëw di am permis ci code pétrolier bu njëkk bu 98, da ngay jël engagement investir. Lu ñu doon bañ rek mooy nga ñëw investir, kenn dàqu ko. Mën nga fay mooy 10 % yi ngay joxi Petrosen. Loolu mooy ticket d'entrée bi. Maanaam soo gisee Petrosen deful dara, jëndul matériel, investirul. Te soo gisee rek dès le départ moom am na 10 %. Suñu commencé exploiter, mu am 20 % ci société bi. Donc part boobu lañ ci am, te Petrosen société nationale la. Gis nga gaz beeg pétrole bi, lu ñu ci gën a yaakaar, Alaaji Assane, du sax lu gën a gaaw. Su may wax ma ñu génnagul, damay bañ ñu yaakaar ni suba la ak ginnaaw suba. Ndax baril bu njëkk bi génn, ñu ngi ko yaakaar 2022. Te bala muy agsi am na lu bare lu des, investissement yu bëri yu nu war a def, alal ju bëri la. Parce que soo jëlee fi pétrole bi nekk rek, muy Sangomar boobu nga xam ne moom laa lay wax, pétrole bi bëriwul, gaz bi moo bëri nekk côté Ndar. Presque daan fa investir 3 milliards de dollars pour mën a génne ji pétrole bi. 3 milliards de dollars soo ko xaymaa mooy presque 2000 milliards de francs CFA, tuutiwul. Soo demee ci blocu Saint-Louis offshore profond bi bu nu bokk beeg Mauritanie, si ñetti phase li ñu ko war a exploiter, 15 milliards de dollars. Donc mooy équivalent presque PIB wu Sénégal, alalu Sénégal yëpp soo ko xaymaa noonu la toll. Loolooy doon investissement buñ ci war bi def. Mais suñ ci defee loolu ba pare nag, si la njëriñ li di doog a commencé en terme de vente, nu ngi koy jaayee, fu ñu koy jaayee. Mais lu ci ëpp solo mooy nun lan nun ciy am en terme d'utilisation directe pour les populations. Foofu laa bëgg nu def débat bi, balay alal ji di nu rëcc di dem feneen suñ ko préparé wul.
Maintenant war ngeen jël la pleine mesure évidemment de la responsabilité, parce que nag lu mel ni ay exploration pétrole ak exploitation gas gi, at yi ñëw, les générations à venir, l'environnement, loolu lépp tamit du lu ndaw.
Moo tax nu tëgg dispositif règlement légal bu bees. Benn président de la République décidé na Sénégal adhéré ITIE pour nu mën surveiller ressources yi, xool nu koy exploiter ak njëriñ li ak revenu yi. Loolu la ITIE, norme la internationale bi nga xam ne États-Unis bii nuy wax, nga xam ne naan c'est la première démocratie du monde, dafa bañ bokku ci, ndax dafa bëgg yore yi fu boppam, gérer ko boppam. Nun nëbbutuwunu, contrat yëpp publier nun ko. Code pétrolier bu bees bi, jumtukaay yu bees yooyu yëpp indi na ko. Rawatina même léegi bloc yi yu bees yu des yi yu nu war a joxe, il faut nu dem ci procédure, ay procédure appel d'offre. Yooyu yëpp ay amélioration la yi nga xam ne président de la République indi na ko ci dispositif bu bees bi. Mais bu ci ëpp solo te duñ koy fàtte, xeeb ko, mooy duñu jël ci constitution Sénégal bu ñuy def référendum bi, mu ni nun ci bind ne alal ji, ressources naturelles yi, peuple Sénégal moo ko moom. Kenn moomu ko. Donc kenn mënu ko jaay, kenn mënu ko weccee ko ci lu dul ci intérêt peuple bi. Donc loolu c'est extrêmement important. Mu war nu jural njëriñ bi nga xam ne suñ ko waxtaanewul. Soo xoolee, am na ay choix d'investissement yu bëri ci Sénégal tey mën nuñ ci waxaat, yu waroon ëppal réew mi njëriñ, mais xëy na ñàkk ko waxtaanee, ñàkk am stratégie moo nu fi indi. Dama ci jox benn rek, phosphate bi. Njëriñu phosphate bi mënoon na ëpp fii foofu, ndax ñi ngi am phosphate di importer engrais. Jël phosphate jaay ko bitim réew, ñooñu jël defar ci engrais, bay ci ceeb, jaayaat la ko. Sama xel mosu koo nangu. Mën na am loolu yëpp dès le départ suñ ko waxtaanee woon. Lu mel noonu du ñuy fexe ba mu bañ ñu dal ci pétrole bi. Suñu toogee waxtaanee Su doon fas mënuñ defaree fi engrais bi ci la bokk, mën na ko nekk gaz bi.
defaree fi engrais. Pétrole bi xanaa day fekk ngeen gën a dooleel lu mel ni SAR.
Non, SAR il faut nu dooleel ko, parce que am pétrole di jëggaani du sotti. Il faut nu mën ko raffiner fii. Donc entamé ma programme bu rëy bi nga xam ne presque dina dem ci lu toll ci ay 50 milliards de francs CFA pour nu moderniser ko. Loolu daan ci ñëw. Mais fu ma bëgg a waxee rek mooy il faut nu am benn consensus. Moo tax dialogue bi baaxoon na, baax na ba léegi sax. Buñ ko yàq. Nun ci dellu, nu bàyyi le temps de la justice dem, Sénégal yi toog nu waxtaanee seen biir, ndax fii ay borom xel a fi nekk. Kenn mënu fi nax kenn. Lu ñuy wax contenu local bi mi ngi ñëw, yan part la ci entreprise sénégalaise yi war a am, nan nun ci war a jëriñoo, nan nun war former suñu jeunesse bi, suñu xale yi. Des centaines de milliers d'emplois war ci génn. Yan métier la nu teer leen ci xiirtal, teer leen ci former. Ya affaire gaz bi, nan nun koy jëlee, dugal ko ci centrale Senelec yi, transformé ko, su ko defee bàyyi fuel bu ñuy importé bi, bàyyi charbon bi, su ko defee facture pétrole, facture électricité bi mën a wàññeeku. Loolu mooy njëriñ yi nga xam ni kenn naa tablewu ko. Suñu doxee tuuti rek mooy lu ci askan bi war a njëkk a gis. Loolu dès 2022 déjà askan bi war na ci mën commencer bénéficier wu, suñu toogee nu waxtaanee ko ba mënee projet yooyu yëpp à terme. Mais di xalaat alalu pétrole bi nga xam ni c'est des investissements lourds, nu koy projeté ci ay 10 ans, di ko projeté ci ay 20 ans, di ko projeté ci ay 30 ans, te Sénégal yi am soxla yàkkamti nu leen nu waxtaane li nga xam ne mooy seen njëriñ bu gën a tar, li nga xam ni ala kulli haal mu soxla nun ko te mën nun ko ci am léegi. Loolu suñ ko waxtaanee moo tax nu woote benn atelier national le 2 juillet. Loolu nag jiitu na li, ndax kayit yu nu bind yëpp wane na ko, parce que dama doon damay bañ nu ni coow lee tax nu woote ko. Déedéet, jiitu na ko. Soo mail yu nu échangé yi ñun ko yónnee ak ñëpp, loolu preuve la ci. Woote nun ko bu yàgg, président daal nangu woon ko présider pour le 2 juillet, nu daje ak tous les acteurs nationaux, ñu ñi nga xam ne duñu yaakaar war nañu mën yëngatu ci mbir boobu. Moo xam société hélicoptère nu ñu yore, moo xam ay camions yu loué nu ñu yore, moo xam ay sociétés yu def soudure nu ñu yore, moo xam ñu yore restauration di yóbbul ñuy personnel bi lekk géej nu ñu yore. Bëri na ay métier yu ci nekk ak fen ak industrialisation bi nan nu koy defee, ndax réew mënul développer, Alaaji Assane, te industrialisation amul. Te loolu dafa bokk ci axe programmatique, ay usine sancu fa. Te loolu mën nañu sukkandiku ci gaz bi, defar fi ay usine pétrochimie, def fi ay usine plastique, defar fi leneen ak leneen. Dérivé yu mën ni jóge ci pétrole dafa bëri. Chaîne de valeur boobu nag, pour nu tabax ko, loolu dafa laaj consensus national, nu waxtaane ko, dooleel acteurs nationaux yi, parce que aussi suñu toogee yaafus rek, ñeneen daanu ñëw jël ko, jëriñoo ko, nu des fi di sonn.
Justement, du l'importance quand même de liggéeyu justice ci wàllu woowu, apaisement boo koy woote ak sérénité, j'imagine que ñaari côté yëpp nga koy wooyee, autant pour ñi nga xam ne ñoo taxaw naan wuub sàcc yi, autant ñin ne yéen ay sàcc yi, ñëpp war a ànd ak dal kon.
Non, dal bi mënul dal bi.
Ndax yéen bu leen ko jàpp rek ci ñu ne voilà jël ngeen rek, ngeen il faut bi gën a gaaw kay mooy ngeen leeral ni jëlu leen rek.
Non, dal bi moo non jëlunu du soo layee dafa mel ne sax kii looy jël. Man dem naa looy jël laay wax lan. Soo gisee man la Yàlla nattu ma nekk ministre bi, mais bu wax ji dooree ba léegi, tey nga ma mës a dégg ci rajo wala télé. Waxuma ci parce que da ngay ànd ak dal. Nga déglu, nga xool. Am nga kilifa, nga déglu kilifa gi, xam nu muy doxee ak fu muy teg tànkam. Aussi Sénégal ay nawle noonu.
Parce que yàqante der bi jaru ko. Ku nekk doomu kenn nga, ku nekk baayu kenn nga, ku nekk rakku kenn nga, ku nekk yaayu kenn nga. Donc mën nañu wax suñu dëgg. Mais nu rafetal. Wax bari na lu yàqu, wax bu ñaaw moo koy yàq. Te amul benn njëriñ. Day yàq sa, mën nga am dëgg sax, wax bi sa wax bu ñaaw yàq ko. Réew mi su lakkee nun la lakkal. Ñu mu arrangé wul ñi nga xam ne seen mer rek nu ëmb. Bëgg ko yebbi, suñ ko yebbee xaju fi. Nun ko dencaat. Nu xam ni Sénégal moo nu ëpp, moo nu tiim, et que nun passage rek nun fiy def. Parce que lu ma jaaxal mooy les discours yi ngay dégg tey. 88 ñu toppoon ci cortège Abdoulaye Wade di daw, bokkoon naa ci. Discours yi ma daan dégg ci Abdou Diouf, moom bu ma toogee, bu mu toogee nu fecc ba sonn kontaan ci. Moom laa dégg matul 2 weer ñett opposition bi commencé di ko wax ci moom. Du dëgg. Bu mu fi jógee, président Macky Sall toog, moom laa dégg ñuy wax ci moom. Donc y a un problème. Donc bu nga xam ni du affaire nit, mënoon ni nit ki su nekkee au pouvoir bon na. Su nekkee ci opposition bi baax na. Man gëwuma sénégalais boobu ñi baax ñi bon. Ñu baax ñaa ngi fépp, ñu bon ñi néew nu xëy na, mais yàq dafa yomb.
Très bien, dégg nañ président di wax ci julli gi ne jël ngeen mesure yu bari, mais mesure anticipative yi am na yoo ci jën yu bari sànq ak wàllu ay cadre yoo xam ni lépp pour leeral la, mais xaalis bi ñu ci encaissé, comme ne nga xaalis ñëwagul, est-ce que foofu tam jël nañ ci matuwaay yi ba autant ni ñu créé COS Petrogaz ñu xam fan lañ koy dugal? Bien que nag ab état mënut a am plusieurs caisses, mais au moins xanaa dinañ xam ne xaalis bi, l'argent vraiment issu du pétrole précisément, nii lañ koy jëfandikoo.
Président de la République dafa jël am vision bu am solo. Soo xoolee déjà plan Sénégal émergent da ko tëgg ba 2035. Donc moom xalaatul boppam, ndax xam ne 2035 lu mu fi yàgg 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 du ko fi fekk comme président de la République. Yàlla na ko fi fekk nag mu ànd ak wér. Mais du ko fi fekk comme président de la République. Te horizon boobu la dàq, parce que développement, Alaaji Assane, du 10 ans, du 15 ans. Horizon bu yàgg la. Donc loolu vision la. Moo taxit aussi dafa jël beneen loi nu adopté ko en conseil des ministres, mu war jàll Assemblée nationale. Depuis février adopté nun ko, donc xaaru noot ba lii xew nu doog ko adopté. Ñëpp dégg nun ko, muy loi sur le partage des revenus. Loi boobu dafa prévoir benn fonds bi nga xam ne duñ ciy def dotation pour nu woo ko fonds intergénérationnel pour les générations futures. Ndax alal ji ñun naam si nunu bokk, mais ñu juddoogul ñi si nunu bokk, mais ñu nu xalaatul ñu sax daanu juddu ci nunu bokk. Ci ay génération dafa war jëriñ Sénégal. Loolu nag nunu bëgg nu toog waxtaanee ko, xool répartition boobu nun koy defee. Est-ce que ci wàllu recherche nun koy dugal? Est-ce que ci wàllu santé? Est-ce que ci wàllu nangam? Est-ce que benn fonds souverain buy def ay investissement la, dans quel secteur la koy def? Loolu suñ ko waxtaanewul mën na indi ay rëq-rëq yi nga xam ne alal ji du jëriñ Sénégal nu mu ko war jël. Ala kulli haal, réew mu nekk dafa am rawaanam. Alaaji Assane, nun suñu rawaan mooy waxtaan, dialogue. Pays de dialogue boobu nuy wax du moo mooy dëgg. Gënewuñu dara nit ñi lu dul cousinage bu ñuy dund bi. Communauté yi am yi paix. Léegi su fi benn waay fekk na ma ci biti xëcc sama mbubu ni ma e Cissé Cissé bi, bu ma ko seetee mbay la sant. Loolu mooy Sénégal. Jàmmoo boobu du tere ku nekk am sa fulla, am sa fayda, li nga war doxal nga doxal ko. Waxuñu nu nëbbal kenn. Waxuñu nu bu nu yóbbu kenn ci yoon. Waxuñu bu nu gëstu, waxuñu bu nu interpeller autorité publique yi, parce que lu nu yore alalu réew mi la, il faut nu nuy laaj, il faut nu nuy saytu. Mais mën na ànd ak teggin, mën na ànd ak dal. Parce que seytaane waxul dëgg, mais yàq na xalaat te mën na taal réew.
Très bien. Maintenant nangul nga gars yi nga xam ñoo taxaw ñoom, les mouvements citoyens et tout, ak rassemblement bi ñu woote le 14 fële ci Colobane, nangul nga leen loolu ñoom it, parce que ku jiite da nga am wàll ba ca des.
Mais parfaitement.
Ci leeral.
Ci démocratie noonu nekk. Mais laaj ma ni ma fu sama xaalis dugg, jarul nga may saaga, bàyyi ba ma tontu la ba pare. Foofu la wax ji nekk. Alalu réew mi anamu fu mu dugg, soo ma déglul, soo taxawee ci mbedd mi ni ma saaga wala yore sama ko dem nan mënuñu ci wax. Su may wax, bala may wax nga ni waxul dëgg, day lay day nangam. Déedéet, yow man lu ma mënul nangu, Alaaji Assane, mooy lu tax rek am ñu jàpp ni ñoom ñoo bëgg Sénégal, ñoom ñoo jub, ñoom ñooy doxal, ñoom ñoo yéene réew mi jàmm. Waaw, que ñun ñu nekk ci côté pouvoir daal, wax dëgg Yàlla, safaan bi rek la mën a doon. Loolu ça veut dire qu'il y a problème. Te wax naa la ko léegi, ñooñu am na ñu nekkoon ci biir affaire, day wëlbatiku rek, day changer. Même discours yi ngay dégg, man sama lu ma yàgguma fi, wax dëgg Yàlla, Yàlla naa fi gën a yàgg. Mais ci li ma dégg gum fekk ko ci histoire politique Sénégal, mooy li ma la wax rek, discours yi ma daan topp ci Abdoulaye Wade bu mu nuy diglee maïserie en 88 place de l'Obélisque, ñu yaakaar di tëb di dal di ko topp en tant qu'étudiant. Mais discours boobu bu mu toogee, moom laa dégg ay opposants di ko dal di ko dóor ci moom. Bu mu fi jógee ba léegi, président Macky Sall toog, moom laa dégg ay opposants di ko dóor ci moom. Mais terewul Sénégal mi ngi dox, ñu ngi def ay élection. Su élection yi jeexee jàll te comme kenn contesté wul élection bi, président de la République falu na ci anam bu rafet. Woote na dialogue.
Nit ñi soo wootee dialogue, nu def nu bëgg a nax. Soo dialoguewul, nu ni wootewul, waxul, dafa boppam, dictateur la, boppam rek lay topp, nangam nangam. Waaye léegi mucc gaa yombul. Mais nag il faut nu dal, nu dal tuuti. Man waxuma bu nu waxtaane, bu nu wax dara, bu kenn revendiquer, mënoo ko wax sax, sañoo ko, aw ma pouvoir boobu, aw ma autorité boobu.
Jamono wees na.
Sama xel nanguwu ko. Mais nag ak i teggin, ak i teg ko ci yoon, ak toujours di sóor réew mi. Nit dina am lu ko naqari sax, mu wóor ko ni, wala mu am point bi nga xam ne wóor na ko ni su ko doxee sax mën na am avantage personnel moom. Mais xëy na avantage am personnel boobu mu ci am sur le en gain politique, mën na yàqal dara réew mi, mu téye ko.
Mu téye ko.
Mu téye ko.
Fii nag la solo waxtaan ñëw, ñu ngi wax dialogue national, am na ñu teew, am na ñu teewul. Jaroon na ngeen gën a xar seen tànk tubéy. Naam, yéen a ngi woote, gars yi duñu leen wóolu, mais def ko de façon inclusive da ci doon baax. Ñi doon naatable wala ñi gedd doon ne du ñëw sax, ngeen dem démarché leen. Loolu tamit, ndax jàmm du doy.
Jàmm du doy, te lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Man d'accord naa ci démarche boobu. Président de la République, ouverture boobu la gis si moom. Moom lay woote. Man toog naa dégg ko mu wax diggi conseil des ministres, war na ma jéggal ndax rëcc na ma. Mais comme lu baax la te du secret ni état bi, man aw ma ci état d'âme, aw ma ci famille, aw ma ci mbokk, nu nu jaarale yëpp ci yoon. Loolu moom maa ko dégg, man Makhtar Cissé moo ko. Te bari na ay seede ndax ñu fa nekkoon ñëpp comme man dégg nañu ko. Donc su ko wax loolu ci dëgg ci nga xam ne yaa leen yilif di sa njaboot, nga def déclaration boobu. Déclaration boobu la def en conseil des ministres. Ni état ni dama ko bind, daf ni état aw ma ci état d'âme, aw ma ci mbokk, aw ma ci famille. Añ naag président wala bokk naag président wala reer naag président, tekki ça ne signifie rien du tout. Ndax président nit la bu mën añ ak nit, bu mën wax ak nit, mais su état bi taxawee, loolu amatul, loolu dàqu na. Donc loolu nag ci base boobu nag moo jaboote ñëpp. Te nag buur du waaruma kenn, mais Yàllaa koy fal. Ci kaw bu ko Yàlla falee, suñu bëggee noppalu, nun ko nangul. Parce que benn borom xam-xam bu mag dafa waxoon ni àdduna moom soo bëggee noppalu ñaar la: nangu dogalu borom ak muñ lu la naqati. Waaw, soo nangoo dogal, mu ne nangu dogalu borom, nangu muñ lu la naqati, su yàggee di nga am jàmm.
Su ma la dégloo vraiment, jël la au mot, kon citoyen lambda bi mun a yaakaar ci moom bis bu yoon ne woon Alioune moo def, Alioune Sall, donte comme tu dis mënees na njort ne deful, présomption d'innocence, du ci am benn état d'âme, dinañ ko teg daan yi war, justice du ci am problème. Déjà loolu xëy na mun na dalal ñi foog ne dafa am magistrat yu am lu leen lënkaleeg le pouvoir.
Mooy li ma la wax rek, magistrat indépendance am, constitution bi moo ko garanti. Su bëggee mais indépendance am, constitution moo ko garanti, mais conscience am moo koy doxal. Président de la République mënul contraindre magistrat bu nga xam ne, parce que magistrature non la, mais magistrat ay nit la. Nit bu nu contraindre dafa fekk moom nu bëgg nu contraindre ko. Indépendance, ku ko bëgg yaa koy joxal sa bopp. Les juges sénégalais joxe nañu ba sonn la preuve de leur indépendance. Mais nu ñuy may nit ñi tuuma dafa fort, Alaaji Assane. Nu ñuy may nit ñi présomption d'innocence lu am solo la, bala nga koy xam nattu dal. Ñaata yoon nga gis Sénégal nu tuumaal fi nit, yàq deram, rajo yi, télé yi wax, nu yóbbu ko tribunal ba tëj ko sax ay at, nu jékki benn bés rek nu yeewu nu ni non-lieu. Déggoo ko fi. Moo tax bala ñuy jël nit di ko teg ci yenn yi wala di ko wax yenn, il faut nu gëstu ko bu mu wóor leen ni def na wala deful. Nu nangul ko présomption d'innocence boobu ak ku mu mënti dal, ku yat bi mënti dal. Loolu président de la République fu mu taxawee mënu ci dara, da koy nangu.
Très bien. Léegi ci lu wees sa fonction comme ministre wàllu pétrole, yaa ngi ci politique bi, yaa ngi ci wetu président Sall ak mbir mi fii ñu toll nii, lan nga ko doon digal? Di nga dem ba ne ko tàggalikool ak sa rakk wala rakk ji di sa rakk yow it Aliou Sall, est-ce que di nga ne ko te ngaa yebbeeku li nga yor ngir mettre à l'aise sa grand frère, encore que on est dans une république?
Waaw, yaa ko wax, ci république nun nekk. Ci république nag rakk amul, citoyen moom. Alioune Sall est un citoyen qui a des droits et qui a droit à la présomption d'innocence su dee duñ ko accusé.
Est-ce que nanguloon nañ loolu Karim Wade? On disait souvent le fils d'Abdoulaye Wade. On disait pas le Sénégalais Karim.
Man mosuma ko wax. Man li ma wax rek laa mën a assumer. Loolu moom loolu ëpp du xalaatuma wax lu ma gëmul, Alaaji Assane. Parce que nag du ko fi jar. Donc Alioune Sall citoyen la. Parce que république nga wax, il faut ñuy def la part des choses. Du tere nag président de la République nit la, am na rakk te am na sentiment comme ñëpp. Jàmbur yi sax doo ko yéene lu bon, waxatuma sa rakk boo bokk ndey ak baay. Nattu mën na dal ku nekk. Coow li rek nattu la, def naag deful sax, coow li rek nattu la. Yàlla na ko Yàlla teggil ci jàmm ak salaam. Lu may wax ak nag président de la République en tant que son collaborateur, comme ni ñuy wax kilifa kenn du ko yedd, da nga koy digal, da nga koy conseil. Kilifa kenn du ko yedd, c'est extrêmement important. Xam ne dafa baax. Macky Sall sunu kilifa la, te du kilifa bu ndaw, ndax njiitu réew la. Dafa yilif ay waliyu, yilif ay xutbu, yilif lu nekk. Donc loolu tuutiwul, il faut nu ci Nu ci bàyyi xel, du titre bu ndaw, du position bu ndaw. Donc fii kuy woote cër ci réew mi rek tey rek, Macky Sall, président Macky Sall moo la Moo nekk ci kaw, moo la yëlif.
Moo nekk ci kaw.
Donc il faut donc teggin boobu nu jox ko ko, ndax loolu day dellu si ci réew mi, day dellu si ci doxalinu réew mi, dafay baax ci xaalu réew mi. Donc ci kaw loolu, man lu ma koy wax ci dossier bi, maa ngi ciy liggéey ak moom suba ngoon, ndax man la Yàlla nattu ma yore secteur bi. Li ma ko ci wax ak li ma ci xalaat, wax dëgg Yàlla, wax naa ko ko.
Doo ko wax ci rajo?
Ah, xalaatuma ko, xalaatuma.
Mën nga rassurer Sénégalais yi ne pétrole bii dinañ ci jariñu, parce que am nañu nag tiit xaat.
Incha Allah, incha Allah. Yal na Yàlla may nu dund ak fekk. Nu ñuy wax yàlla nu Yàlla sàmmal réew mi ba du nu féewuloo ba àgg ci yenn niveau de.
Jullit moom ñaan la, ñaan la am gaa, mais li nga xam ne moo dépendre ci nit ñi.
Mais garantie
Yéen yéenay sunuy kilifa, est-ce que jël ngeen matuwaay yi encadrer tout ça?
Alalu Sénégal, Alaaji Assane, kenn mënu ko saax saaxe. Lu gën a jafe jël mucc mooy alalu réew, mooy argent public. Parce que fu muy jaar ba dugg ci kees gi ak fu muy jaar ba génn. Point de contrôle yu ci nekk yi, parce que du mënoo fexe ba soo ko jalgatee, suñ ko contrôlé, kenn du ko gis, kenn du ko xam. Donc alal ji moom, incha Allah, Sénégal daan ko jëriñoo. Parce que amuñu beneen mission bu dul fexe ba alal jooju ñaw, parce que yàgg nun dund te pétrole am. Bu nu benn, du nangu pétrole yàq réew mi, ñaar, du nangu pétrole bi nu bañ ko jëriñoo.
Waaw, très bien.
Il faut nu, mais nag loolu il faut nu ànd ak dal. Man daal, je suis impressionné par nu ma gisee climat dëkk bi. Wax ji ñaaw na, rafetul, coow lu bëri na. Te ma gëm ni nag ñun ñëpp ay Sénégalais noonu, ñun ñëpp bëgg nañu réew bi. Parce que am na ñu ma xam ci acteurs yi nekk ci côté bële di saaga, liggéey naa ak ñoom, dund naa ak ñoom, xam naa ni bëgg nun seen réew. Mais ñoom aussi nu nangul ni nun ay gor nunu, ay jullit nunu, ay ñu bëgg suñu réew nunu, et que defar moo nu tax nu toog fii nu toog.
Ku nekk am ci sa morom njort bu rafet daal.
Voilà, c'est important.
5 at yi keroog ngeen faluwaat 24 février 2019, mbaa njortuloo dara ci wàllu coow pétrole bi gàkkal ko, wala boog ndax di ngeen am jotu liggéeyati ci yenn actualité yi, parce que boobaak léegi moom pétrole rek lañ fi waxtaanee.
Ah, Alaaji Assane, liggéey rek nu ñuy def. Ñu waxtaan bi ci rajo beeg télé bi la. Man boobu ba léegi maa ngi doog a ñëw ci rajo. Ça veut dire maa ngi woon sama bureau di liggéey. Ñu ngi liggéey, ñu ngi rencontré partenaires yu ñu war a rencontré, ñu ngi wax ak ñu ngi traité dossier yi ñu ngi war a traité. Dossier pétrole bi, jour bu wax ji di ñëw, su ngeen ko takkee, xool leen image. Maa ngi woon ak ministre mauritanien du pétrole, mu ñëwoon fi le 3. Le 3 boobu ñu ngi daje woon fii ci benn hôtel di waxtaanee nan nu ñuy exploité pétrole bi ci délai yu gën a gaaw pour mu doon njëriñu askan bi. Donc wax ji mënul ñàkk, mais nu jàpp ni asaka la ci. Su fekkoon ni ay sunu comme sunu mbokk lébu yi mën nun ni ñoo waalo waalo yi yam nu ni tojal la.
Ab tojal. Justement, ces partenaires ban wala amagu leen ci benn écho, ñoom réagir guñ ci, les partenaires du Sénégal?
Partenaires yi kay wax nunu da ngeen, enfin su dee compagnie BP def na communiqué, Cosmos def na communiqué, mais nit ñi ñoom comme ñaaree du ñuy relayer, ku nekk da ngay relayer lu la arrangé. BP wax na ni loolu nu wax ni ci alal joxe na ko mënul nekk. Amul, te su amoon net du jóge ci paaru Sénégal. Du loolu nu bind. Moom moo seq ak privé, suy joxe kay ci alalam lay jël mu jox kooku, kooku seen affaire. Mais nun li nga xam ne contrat bi signé nun ko ni loolu nu ñuy am, moom loxoom jotewu fa ba di ko jël di ko jox keneen. Loolu alalu réew mi la. Man bokk naa ci ñu koy sàmm, yore sama yat. Ndax dama cee am. Samay doom dama bëgg nu am ci, samay sët dama bëgg nu am ci. Matuwaay boobu nag man maa ci gën a tuuti. Moom la gouvernement bi yëpp jël. Rawatina nag président de la République bi nga xam ne loolu moom mooy responsabilité am, dafa waat pour loolu.
Sàmm ko dinañ nekk, dina ci bokk ci wàllu xam-xam. Mën nga yor saw yet ca doo xam dara, gaa waa ji nax la daal day dribblé bu doon football gauche dem. On a les experts pour cela. Xeebuma expert Sénégal yi, Petrosen a ngi fii, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais est-ce que dara du ci politisation?
Amul xam-xam, xeetu xam-xam bi nga xam ne rek Sénégalais yi jàng nañu ko. Tey mi nga am na ci ñoom patriotisme bi nga xam ne parfois doo ko sax soupçonné. Cabinet bii may liggéey am na fay expert Sénégalais yi nga xam ne du ñu nekkoon ci multinationales yi, danoo nangu doon fa fayu ay 25 000 dollars comme moo xew, wala lu ko ëpp. Ñëw nangu di fayu presque moitié bi pour liggéeyal seen Seen réew.
Seen réew.
Rawatina les plus grands cabinets au monde ci wàllu droit, ci wàllu fiscalité, ci wàllu géologie yi nga xam ni wàllu économie yi nga xam ni ñi ngi liggéey ci wàllu pétrole, grâce ak programme yu nu am yi ak Banque mondiale ak suñu yeneen partenaires yi, recruter nuñ ci lu bëree bare avec le COS-Petrogaz ak le GES-Petrogaz pour nu jàppale nu. Am na ñu ànd ak Petrosen, les plus grands cabinets, am na ñu ànd ak ministère bi, am na ñu ànd ak waa COS-Petrogaz pour nu ko pour di nu xelal, di nu xalaatal, parce que effectivement jumtukaay, parce que alalu réew dëgg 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 dëgg, pétrole baax na, gaz baax na, zircon baax na, phosphate baax na, lépp, mais mooy qualité ressources humaines, ay nit ñu mat, ay nit ñu xam, ay nit ñu mën.
Loolu c'est extrêmement important te ñu ngi ci veillé. Moo tax président de la République créé l'Institut national du pétrole et du gaz. Ñu ngi fay former ay ingénieurs yi nga xam ni ingénieurs yu ñuy formé IFP bu Paris yóbbulul leen dara. Ndax ñooñu sax nu lënkalool pour nu defal leen formation yi. Am na yeneen xeetu métiers yu ci mënti jubloo. Il faut nu tey nu wax ak Sénégalais yi, gouvernement bi nu may nu dal pour nu mën a communiquer ak Sénégalais yi ci avantage yooyu yëpp. Moo tax atelier national bu ñuy def bi le 2 juillet, man am naa ci yaakaar trop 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 na acteurs yëpp ñëw nu waxtaanee contenu local bi. Xool yan métier la, yan liggéey la, yan avantage la, na nun ci war duggee, nu war préparer suñu bopp, ndax li ci des bëreetul. Ñu ngi wax 2022. Te déjà base logistique beeg lu ci war ànd ak bateau yu war yi dem géej ak liggéey bu métier yu ma àndal yeeg, c'est des milliers d'emplois. Loolu yëpp fu ñu ko war jaarale, fexe ba Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi mënulee duñ koy jëli feneen. Parce que ñoom du affaire projet bi du xaar. Donc jot na sëkk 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 nu dal, nu jublu ci loolu pour affaire bi amal réew mi njëriñ. Te nu wàññi wax ji tuuti.
Maintenant am na urgence gën a yaatal waxtaan yi, ndax xam nga lu ñëpp bokk, loolu mooy difficulté bi. Ku ne da ngay foog ni canga ki xam pétrole la, ki ko xamul nag ca ku ne sax du da ngay foog, mais ku ne canga.
Waaw, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, nun ko waxtaane. Amul sujet tabou. Amul luñ fi mënul waxtaane. Donte ne xamoo pétrole, am nga xel. Suñ la ci waxee, xam nga pétrole lu nekk lu yàgg ci suuf la, ay millions de centaines de millions d'années, am nañu sax milliards la nekk ci suuf. Kéemtaanu suñu borom la, kenn gisu ko. Sénégal indépendance ba léegi, su fekkoon mu yomb, tubaab bi jël gis na ko yóbbu ko, du dëgg. Mais tubaab bi gëstu na fi, ubbi na fi, nee naan lu toll ci ay 67 ba 80 puits diggante colonisation ay les années 50 ak les années 60 bu ñu jël suñu indépendance, seet ba sonn gisul dara. Ñeneen ñëw nun fi seet, gisuñu dara. Yàlla dimbali nu ci at yi nu gis, nu dal nu exploité ko ak jàmm, ndax ñu ngi doon dund avant. Alal ji nag réew bee ko moom. C'est inscrit dans la constitution. Et le président de la République, son premier titre mooy il est gardien de la constitution, il est chargé de défendre les institutions de la République. Il est chargé de défendre la nation, c'est le père de la nation. Donc yërmande boobu ak yéene askan bi, yaakaar naa kenn jiituwu ko ci. Lu nit bëgg Sénégal ba fëgg sa dënn, war ngaa nangu ni wax dëgg Yàlla, ku xar tànk tubéyam sonn jaar fu mu jaar yëpp. Lu lay wan ni falu yombul mooy ñu bëgg ñu falu ñëpp te falu wuna. Donc ba falu, ça veut dire que ni kooku am na mérite, am na yéene, ndax nag ginnaaw lépp nag wax dëgg Yàlla, Yàllaa fi nekk, te yaakaar naa Yàlla bëgg na askanu Sénégal. Bëgg bi nga xam ni ak ñaanu mag ñu baax ñu fi tëdd, ñi nga xam ni du nu utal président bi nga xam ne wala njiit li nga xam ni yéenewul askan bi jàmm, bëggul yóbbu askan bi fu baax.
Très bien. Laaja ngi, bon, c'est plus personnel wala laaj ak tooñ sax, ndax yow bëgg ngaa falu ëllëg. Pourquoi nit ñi bëgg laa solal mbubu présidentiable?
Waaw, loolu Sénégal ñoo mel noonu, du ñu jël seen ambition bopp porter la ko. Il procède par élimination. Du ñuy jël seen jukko bopp jox la ko, jël seen ambition bopp jox la ko. Koo dégg ñaari mu koy joxoñ rek, da ngeen di seet ci ñu nu tuddul ñi. Waaw, am na ñu làqu ñu kenn
Ndax day tekki ni présentement nekkul ci say ambition?
Mënu ma wax lu nekk sama ambition ak lu nekkul sama ambition, parce que kenn mënu maa tere wax lu dul dëgg, Assane, xalaatuma ko. Mais est-ce que maa ngi dox ci loolu? Déedéet. Waaw, du ma yorewuma organisation fu mu nekk IGE la, je suis pas éligible. C'est-à-dire man mënuma falu. Ba fi may wax ak yow nii, mënuma falu, je suis inéligible de par la loi. Donc moo tax ñaare dama koy dégg nu may tooñ, attaqué, wax, bind ci niveau bu nekk, àgg na fa sax foo mënul yaakaar sax. Mais loolu luñ ci jublu rek, réew mi moo mel noonu, kenn muccul. Luñ lay bëgg a jaxaseeg sa kilifa, bëgg indi leneen, yaakaar ne suñ ko defee mën na la jula gàllankoor. Mais xam nga man du ma war di wax naan je suis présidentiable ak dama bëgg nekk président. Nit ñi nag moomu ma leen. Am na ñuy waxee seen yéene. Am na ñuy wax pour yàq.
Très bien. Jege ñaale président nga, moom naka lay dundee tolluwaay bi? Am na ñu ci wax lu ne, comme tu dis, ah, am na ne xëy na actuellement au palais tension la, am na ñu ne way njaboot gi na tàqalikoog ñoom.
Non, heure bi daal soo demee, am na heure pause conseil des ministres, soo demee mi ngi def liggéeyam nu mu ko waree. Man daal laa gis si moom. Bari na li secteur bi li ma ciy wax nii moo ma ko jàngal, ndax xam na ko, man du sama secteur. Dama ci wàlli. Déjà bu ma nekkee Senelec, bari na ci wàllu énergie bi lu bëri moo ma ci dimbali, moo ma ci jàngal ba ma ci mën di wax sax, ba gars yi di ma laaj naan foo ko jàngee. Man daal laa gis si moom, te su dul lii sax seetlu ngeen ko, mën nga wax lu nekk mais ànd ak dal na, yaru na.
Mais ak nangu dina am que ni yéen a war a leeral ku boot bu kii xaj baw la, loolu la wolof di wax.
Nangu noonu ko bu baax a baax.
Yéen a war a leeral, yéen a war a sàmm alalu askan bi.
Te ci loolu nu nekk. Ci loolu président de la République nekk, loolu nu xam ci moom. Te lu nu seq ak moom, nawloo ko ak moom, wax dëgg Yàlla. Parce que man maa ci gën a tuuti nag, bul fàtte ne ay mag, ay kilifaang fa yi nga xam ne kenn mënu leen tere wax lu luy dëgg, kenn mënu leen tere wax lu baax ci réew bi. Man waaw, loolu ay nawle la àndal daal, te ñooñu suñu gisoon leneen ne daan ko wax.
Très bien. Monsieur le ministre, junj nga sànq Senelec, wax dëgg Yàlla am nga fa woy wu rafet, macha Allah. La nga fa bàyyi ci jéego, Karim Wade ak ñu ko jiitu, ku mel ni ñoom Samir Sarr également defoon nañ fi ay jéego, mais est-ce que defar gi Taf yëngal la wala des mesures structurantes yoo xamante ni du ñu delluwaat ci xuy kamaj ga woon? Mën nañ am assurance boobu de votre part?
Damay dégg ñuy wax naan sëñ Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, moo daan wax naan jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale moom. Senelec lu fa xew li Yàlla suturaale ma ko, ndimbale sunu borom la. Ci kaw nag ànd ak ay techniciens, ay ingénieurs yu xarañ yu fa nekk, ma fekk leen fa, ñenn ñi def ay fanweeri at, ak ay agents yu xam seen liggéey, bëgg ko. Yàlla def nu am yéene, parce que yéene la Yàlla di fay, am xol bu il faut nu am générosité ci bëgg ci nit ñi, mais également ci réew mi, am bëgg ndam. Bëgg ndam lu am solo la. Su la ko Yàlla dimbalee nga koy bëgg, Yàlla mën na la jàppale. Ak ni ma waxee léegi, encadrement bu ma président mi defal, bu ma fay yónnee, bul fàtte cabinet mi laa jóge. Donc mu teg ma ci yoon, jàppale ma ci financement yi, jàppale ma ci yu bëri. Loolu mooy indi résultat bi. C'est des réformes structurelles, parce que centrale kenn du taf yëngal. Poste du taf yëngal. Ligne du taf yëngal. Su doon taf yëngal, coupé na bu yàgg.
Très bien. Yaa ko wax sànq, wàllu engagement bi. Macha Allah, Sénégal dénk nañ la poste boo xam ni Yàlla def na. Yaakaar gi bari na ci loolu.
Yàlla bu yaakaar tas.
Mesurer ngeen responsabilité bi?
Du nu nelaw ndax loolu.
Ak li ci tas yaakaar.
Suñu Yàlla nu si Yàlla musal. Yàlla bu nu tas yaakaaru kenn.
Très bien.
Yàlla bu yaakaar tase sunu loxo. Ñun amuñu lu dul réew mi, Alaaji Asan. Dégg naa démb kuy xataraay naan man nun nationalité sénégalaise rek nu na man ci laa bokk ci ñooñu.
Très bien.
Amuñu beneen bu dul Sénégal.
Monsieur le ministre, en tout cas RFM mu lay gërëm baax di la sant.